Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jéggulu bu baax a baax. Kii di wax nag, xam naa ñi xam Ngaabu ñëpp xam nañ ko, kon jarul may wax ne man la diw, doomi diw ak diw. Damay doomi Ngaabu, di sëtub Seex Amsatu Lo. Am kàddu yu bari yu fi xew te bàyyi ko ci mbiri soxna soosu nga xam ne moo fi nekkoon, muy Aïda Diallo, te bàyyi ko fi ci ndigal, ñàkk a jëfe ndigalam it am yu bari yum fi waraloon. Loolu it waral ay kàddu yu bare bari yu ci jib. Loolu nag am ci ñun naqari lool, ñun sëti Seex Amsatu yi. Waaye moom Aïda Diallo moom amuñu luñ koy wax, waaye nag ñi bokk ci ñun te am lu ñu wax, ñooñu rek la ñuy waxal. Ku mel ni ki ñu ci gën a yitteel sax mooy Sëriñ Modou Lo imam. Sëriñ Modou Lo imam day sunu mag, sunu baay ak baayam daan ànd, bokk benn baay, ndax seen ñaari baay yi, muy baay Sëriñ Lo ak sunu baay, ñoo daa ànd. Baayam, bàyyi baay Sëriñ Lo ak Seex Amsatu Lo mi jur sunu baay itam ñoo bokk ndey ak baay, kon ñoo bokk mel ni maam. Bu Sëriñ Tuubaa jaaree fii ci Ngaabu nag, def fi lim fi def, dem ne ah, sama jëmm kat moo fa waroon a toog, waaye Amsatu mooy jëmm ji ma fa war a wuutu, dem nekkal ma fa. Daa di fi yebal Seex Amsatu, bokkam yépp fekk si ko fii. Sëñ Modou Lo moomu di sëtub sëñ Modou Lo Issa, ñun ñi ñuy sëti Seex Amsatu, lépp di lenn. Mu rafetoon ca mag ña ba nëga ni. Ah, bu amee kàddu yoo xam ne wax na ko, mel ni Sëriñ Muntaxa dafa wax ne ci kàddug Sëriñ Modou Lo Ngaabu moom Safinatul Amaan, njiitul Safinatul Amaan, di ko xam ne moom Sëriñ Modou Lo Ngaabu njiital Safinatul Amaan waru la wax dara nit ci tegaat dara, ndax koo xam ne soxna Mbène Ngaabu mi sa waajur wu jigéen, Sëriñ Tuubaa mooy waajuram wu góor. Yamoo ci ne di woy sama maam rek, Sëriñ Tuubaa sama maam, waaye dañ caa boole di dox ci lu setal taq-taq yi nekk Tuubaa ak li ko wër, di ci xëy di ci gont. Kon bu amee lu mel ni Aïda Diallo bu fi duggee di fi doxe doxin wu kenn xamul, ñu tere ko ci kàddu Sëñ Muntaxa, bu nit jógaatee ne ko Aïda ñëwal fii ba kenn tere la, loolu day doon loo xam ne ñun njabootu Sëñ Amsatu de, waaw, man personnellement de ànduma ci. Li may wax ci di ko wax it ci di ci yóbbaale njabootu Sëñ Amsatu gépp, mooy ay taalibe lañu yoo xam ne Serigne Touba rek lañu am, Serigne Touba rek lañu xam, Serigne Touba rek lañu gëm. Bu Serigne Mountakha mi fi nekkal Serigne Touba ne weex na, ñu ne tàll, bu ne ñuul na, ñu ne kukk. Kon loolu ci lañu fas yéene nekk, ci taalibe rek lañu fas yéene nekk. Sëñ Modou nag mi nga xam ne imaam la te wax kàddu yi, moom de dañ koy dagaan rek, mooy di ko xam ne ñun mënuñu koo ñàkk, moom it mënuñoo ñàkk, ndax ay rakkam lañ, ñun ñenn ci ñun, ñenn ci ñun it di ay magam. Moom itam mu bokk ci ñun, suñu baay ak baayam, suñu maam ak maamam, ñu bokk jenn deret ci. Yàlla def it baayam daal jiite ci jàkka ji ba bi ñu ko defee jumaa matagul 2 at, kilifa yi ne moom kat waajuram a ci nekkoon ci jàkka ji, ci jumaa ji, nañ ko teg ci jumaa ji, ñu tegaat ko ci jumaa ji, moom tamit mu koy jiite bay jiite it yeeg yépp. Kon sëñ Modou, li ñu lay ñaan rek, nga defaat beneen vidéo boo xam ne di nga ci tuubal sëñ Muntaxa, xam nga ne lii nga wax, wax dëgg Yàlla, xëy na yaram wu tàng la woon ak tolluwaay ya nga toll woon rek, ak yoo doon ragal ne dina ñëw ci réew mi, ngir ragal ne am na ay murid yu jóge feneen ñëw Ngaabu taal si kër Aïda Diallo ngir ndigal, ngir ni wax yi ni ñu dégge woon. Xëy na yow foofu rek nga waxee loolu it, comprendre nañ la ci. Tey nga doon kilifa ci Ngaabu, xëy na bëggoo ay jàmbur jóge fële ñëw taal si kër Aïda ci Ngaabu, ñu naan xew-xew bi Ngaabu la xewe, ngay dànkaafu xëy na. Kon loolu it ñun liñ la ciy ñaan rek, di say rakk ak say mag, xëy na waxuma sax ci turu kenn, sama tur laay wax, mooy nga defaat vidéo boo xam ne da nga ciy tuubal Sëriñ Muntaxal Basiir. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na Yàlla bàyyi ko fi. Sëriñ Modou Lo Ngaabu moom Safinatul Amaan, njiitu Safinatul Amaan, yàlla suñu borom bàyyi ko fi te yàggal ko fi. Maa ngi ñaan nag ku jot vidéo bi ci sa WhatsApp rek, nga tasaare ko ci mboolem WhatsApp yi ci àdduna bi. Ku ko def, yàlla na Yàlla nangu la sa jullit, yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu la sa taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.